Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ah, damay ñëw tuuti rek tontu Baye Mayoro Diop, ce débile ki nga xam ne dof la ba fu mu toog di wax ñëpp dañuy yaakaar ni kii maanaam dalal xel la dawee génn, parce que c'est un débile en fait. Baye Mayoro Diagne, Baye Mayoro Diop, gis nga Abbas Fall, Fall Njëkk Yaaram Fall ma diggan Demba, borom 33 maamu dameel yi, kooku gor la, garmi la. Il ne va lécher les pieds de personne, contrairement à yow mi nga xam ne tu es un lèche-cul. Dool sax lèche-pied rek yem ci lèche-cul nga, ndax yow foog nga ne sa dunguru gi ngay def Jomaay di dunguru sa moroomu góor, foog nga ne loolu la ñëpp war a def. Nga ne waaw, dafa war a dem aligné wu respectueusement derrière le président de la République. Dama ne Abbas mi ngi ci li ko war, du lécher kenn tes pieds. Waaw, parce que gor la, garmi la, te xam na li mu doon. Abbas ba muy tekki, Jomaay tekkiwul. Abbas ba muy yor ay dërëm ak tànkam di ko wàññi, di ko dajale, Jomaay tekkigul. Dama ne yow yaay lèche-cul bi, yow yaay apprenti sa moroomu góor, yow yaay toot bi, yow mi nga xam ne dangaa dem ba ca kanamu télé ba di fa duul ay say duul yu leer nañ naan waa Jomaay dafa dem moo tax mu am 54 % ba Ousmane Sonko dem moom du ko am. Ousmane Sonko mooy bàyyi Jomaay ci politique, te moo tax Jomaay doon li mu doon tey. Loolu moo leen naqari, loolu ngeen di dégg tous les jours. Les lieutenants de Ousmane Sonko, xoolal, ñu toog tey ak ñu génn suba la ñu yemale. Dama ne les lieutenants de Ousmane Sonko, muy góor muy jigéen, l'entourage de Ousmane Sonko, ma ne ñoom ñu toog ci gouvernement bi tey ak ñu génn suba la ñu yemale. Moo tax ngeen di wër di duul seen ay duul. Yéen a yées, yéen a yées ñi fi nekkoon. Waaw, parce que waaw, dinañu tëj Bassirou Kébé. Ma ne Bassirou Kébé, ki koy tëj, ndayu ndayam, ndayu ndayu ndayam juddoogul. Waaw, parce que moo leen gën a set, gën leen a présentable, gën leen a am ëpp charisme, ba pare gën leen a nekk intellectuel, ba pare gën leen a tekki ci réew mi. Sa président boobu ngay défendre, Bassirou Kébé, ay dàll Bassirou Kébé moo ko gën a tekki ci réew mi. Yéen da ngeen a war a xaru ji. Xam nga, yéen xaru ji rek ngeen war a def, parce que yéen am président boo xam ne tekkiwul dara ci réew mi, moo benn un pantin, un valet de la France. Tey wane na ko, ma nga France, ma nga ak Macron di wax naan damay négocier ay renégocier les choses avec la France. On s'en fiche éperdument. Baye Mayoro, yéen da ngeen a tekkiwul dara. Xam nga ñoo xam ne ndeysaan dañoo mus a tekki dara ci réew mi, ñu jël leen jox leen benn poste su ndaw boo xam ne mën nañ fa am benn 500 000 wala benn 1 million rek, ñu yaakaar ne ndeysaan àdduna fii lay am. Abbas dafa suur démb tey soog a ñëw. Ma ne Abbas Fall dafa suur démb tey soog a ñëw. Kooku borom 33 maam yi damel la. Kooku dafa regg, juddu ci famille bu baax a baax a baax, xam fu muy teg tànkam, tekki ci Dakar nag, dëkk Dakar, tekki ci Dakar. Waaw, kooku mooy Abbas Fall. Dama ne yéen mënu leen, xam nga bu ngeen mënoon nu ngeen di def, da ngeen di jël maire bi delloo ko Barthélémy Dias, jël leen ko joxat ko Barthélémy, parce que comme loolu ngeen di véhiculer, parce que vous êtes tellement nul que vous pensez que les gens dorment sur les pieds. Loolu ngeen foog. Yéen dama leen a yërëm, dama laa bëgg a xamal nag leen. Gis nga Abbas, yow ni nga nekkee dunguru Diomaye Faye, Abbas bu ko naree nekk day xaru. Billaahi, bu ko naree nekk day xaru. Yow ni nga nekkee dunguru Diomaye Faye, Abbas du ko mës a doon, ndax Abbas gor la, garmi la, géer la. Abbas dafa am ay valeur ak ay principe. Abbas soxlawul dunguru benn moroomu góoram. Abbas soxlawul dunguru ci dugg ci lenn loo xam ne gëmu ko. Kooku mooy Abbas Fall. Kon boo xamul kuy Abbas, ñun ñoo wax la kan mooy Abbas. Yéen ni ngeen di dunguroo Diomaye parce que mosu leen a tekki dara ci seen àdduna, mosu leen a yor 200 000 francs yu mat, mu xëy dugal leen, jox leen oto, jox leen passeport diplomatique, du di leen jox salaire 1 million. Ngeen foog ne yéen daal yéen egg ngeen, vous êtes au sommet. Loolu mooy seen sommet yéen. Ñun loolu dañ koo xeeb. Loolu mooy seen sommet yéen les médiocres. Loolu mooy seen sommet. Dama ne Abbas bu naree dunguru, Abbas buy dunguru le président de la République, day fekk sa ndey ak sa baay, sa ndey fase ko mu génn kër ga ba pare mu koy doog a dunguru. Day fekk sa ndey ak sa baay dootuñu ko nettali ci mim réew ba pare mu koy soog a dunguru. Yow gis nga dallu Abbas moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu tax ci yow. Mayoro Diop, yow reewoo sax fii nga taxaw saaga Ousmane Sonko. Jomaay toog jàkkaarloog yow ngay saaga Ousmane Sonko, Jomaay ne patt patiiral. Tey bërki démb nga dem attaqué Bassirou Kébé. Tey yaa ngi ci Abbas Fall. Te loolu lépp Jomaay moo toog di ko seetaan ba pare ne il est dans le Pastef, il est dans le parti, ce sont ses frères de parti. Jomaay yaa ñàkk jom, Jomaay yaay jaam. Waaye loo defati nag waruñoo bett. Jomaay, loo defati nag waruñoo bett. Nga ñi nga xam ne ñooy saaga Ousmane Sonko dëkk sa biir kër, nekk ci sa njaboot, nga di leen seetaan, di leen encourage ñuy continuer di saaga suñu leader, di saaga ñi nga xam ne ñoo taxaw ak suñu ay leader, ay lieutenant. Lieutenant yooyu, Jomaay, ñoo la gën, ñoo la gën, parce que ba mu mettee dañoo jël seen kàddu ñoom ñëpp jox la, nga wor leen tey. Ñooñu tey ñoo la gën lépp, gën la ci lépp nag.
Waaw, ñooñu tey ñoo jël seen kàddu jox la ba nga toll fi nga toll, ndax ba Ousmane Sonko ne yow la, bu leen neexoon ne du moom, waaye ñoom dañoo déggal seen kilifa, ndax xam nañu Ousmane Sonko ci politique moom mooy seen kilifa, moo tax ñu déggal ko. Dama ne yow Mayoro Diop moom nga xam ne Diomaye moo la permettre nga def loolu, dama ne yow yaa ko mën a def yow, parce que yow dunguru nga. Waaye Abbas du dunguru kenn, Bassirou Kébé du dunguru kenn. Képp ku nekk ci entourage Ousmane Sonko, xoolal, dangay gore ba dee. Ousmane Sonko day gore ba dee. Ousmane Sonko du jaay ngorom ngir doon président, du jaay ngorom ngir ay milliards, du jaay ngorom ngir ay kër, déedéet. Dafa suur démb tey doog a ñëw, dañ koo yar. Ousmane Sonko dañ koo yar, te seen président boobu, pantin boobu, le valet de la France, moo fi toogoon ne Ousmane Sonko dañ koo yar, moo fi toogoon ne Ousmane Sonko dafa xam ne Ousmane Sonko mbëggeelam ci Sénégal moo tax da koy jàppale pour mu bañ a lor ña fauteuil bi na ko xool. Moo fi waxoon wax yooyu, wax yu rëy yooyu, ndekete musu koo gëm. Dama leen a bëgg a xamal ne gis nga Abbas Fall mii, ŋaa ngi leen mu wadd na wax, mënu leen ci dara, ci mënu leen ci moom dara. Gis nga Jeux olympiques yi, moo koy diriger ak jàmm. Ma ne moo koy diriger ak jàmm te dara du xew, dara du xew, dara du yëngu nag. Waaw, loolu dañ ne dara du yëngu. Gis nga Jomaay, yow foog naa ne bay bayal bi dafa war a jeex, dafa war a jeex, parce que nag gis nga am na fu ñuy toll ak yow, dootuñu dégg, dootuñu gis, dootuñu dégg, dootuñu gis. Yow nag loolu moo la gënal nag Jomaay. Yow danga ñu bëgg a pousser foofu pour ñu def ay bêtises, pour ñu commettre l'irréparable, waaye duñu egg ak yow ci l'irréparable. Jomaay, doo rey benn xale, doo tëj benn xale. Xanaa ñun ngay tëj bu ñu ñëwee Sénégal, bu ñu wàccee aéroport nga jàpp ñu, loolu doo nga mën. Te boo ñu jàppee lan la? On serait ni les premiers ni les derniers. Ñun xoolal xeex bi ñuy xeex, dañ koo gëm di ko xeex. Na nga defoon semblant mel ne ku ko gëm, ñun defuñu semblant. Ñun suñu bii bu ko jaree ñu teg ko ci kaw taabal. Yow jaral musula koo jaral. Ba mu mettee nit ñi di xeex, da nga demoon takk yi jabar di doxaan bay takk ay jabar. Dama ne ñun xeex bi dañ koo xeex, fekke lépp nag ba pare taxaw di assumer, du ñu dellu ginnaaw benn yoon. Waaye ndegam Jomaay lu mu defati waruñoo bett, ndax koo xam ne ka nga xam ne moo ne moo xañ Ousmane Sonko mu nekk candidat, ne du ko jox quitus, ka nga xam ne yow yaa dem ci télé yépp toog fa ne c'est l'anti-moral des Sénégalais, traité ko de tous les noms d'oiseaux. Kooku de moo la waroon a recevoir Mbour démb, bërki démb moo la waroon a recevoir Mbour, moo la dalal te ñëw rejoindre na sa coalition, te yow amul loo ko yekkul ci àdduna. Jomaay yaa salte, Jomaay yaa tilim, yaa xasaw, Jomaay yaa bon, yaa yées. Moo tax gis nga dangay dellu ginnaaw ne taat. Billaahi wallaahi, yow ku la gis da lay yéene sarax. Jomaay président de la République, nga yor sa ñaari jeeg yu ne faaj, nga yor sa caisse noire, yor sa armée, sa gendarmerie, sa lu la neex, ñu la koy bàkkee nag nan la yow yaa yor lii, yaa yor lii, yaa yor lii, yaay président de la République, l'ordinateur des dépenses, le gardien de la Constitution, xaw ma lan, yaay nommé au poste civil et militaire, di la ko wax, di la ko bàkk, ngay reetaan. Yow nga yor loolu yépp te tu as perdu le sourire et le sommeil. Waaw, ndax jaam nga, ndax traître nga, dootoo nelaw ci kaw suuf. Ma ne yow dootoo nelaw ci kaw suuf. Non seulement xale yow dañ lay ante, nee naa da ngay fee ci seeni deret, say palpèbre ñuy taxaw ci say palpèbre di ci fecc. Dama ne Cheikh Bara ñëw di la doggali bis bu nekk, doo ci mën dara. Ñun ñii ñu ñëwaat di la doggali. Ma ne say nelaw dina jeex ndax dangaa ñàkk jom. Say nelaw dina jeex parce que dangaa wayadi. Say nelaw ji nga jeex parce que traître nga. Waaye sax xaj yooyu téye leen, gis nga, téye leen, parce que amuñu fit, amuñu fit te duñu ay góor, ay toot lañu. Ñooñu la wër, ay Ousmane Barok, ay Aljuma Sow ak ay Mayoro Diop ak ñooñu yépp ay toot lañu. Dama ne tas seen sëyu ndey ak seen sëyu baay moo gën a yomb jëlee Abbas Fall mairie Dakar, moo ko gën a yomb. Loolu moo ko gën a yomb laa wax. Dama ne réewuñu sax ñoom ni ñuy ñàkk valeur. Ñii ñooy anti valeur, ñii ñooy anti valeur nag, ànd kook seen président de la République, yéen ay anti valeur yi. Dama ne, ma ne bu tooñ jeexul fayu du jeex. Bu ñu toogee di saaga suñuy leader wala ñu leen di dénigrer, ñu toog saaga seeni ndey ba ñu tooy xépp, ba dénigrer leen ñun tamit, te dara duñu ci fekk. Dama ne làq doom dóor doom, waaye mën nga koo def tey. Ba mu mettee de Ousmane Sonko moo la làqoon ci ginnaawam, ba mu mettee de moo taxawoon jàkkaarloog askanu Sénégal pour yow nga falu. Yaa ñàkk jom, yaay traître, fayoo naar ba xoromam, fayoo naar ba xoromam. Waaye nag gis nga lu taw a xam dafa yàggul, yàggatul dara. Jomaay, nguurug Yàlla rek moo dul jeex. Seul le règne de Dieu est éternel, seul le règne de Dieu est éternel. 2 ans def nga ko fi déjà, bay dugg ci ay 2 ans quelques mois, 3 ans rek moo la fi dese. Boo amoon jom nag, am fulla, am fayda, dangay delloo bagage yi, ndax attanoo ko, billaahi attanoo ko. Delloo bagage yi, démissionnel nga dem sa yoon, parce que amoo santé mentale bu dëgër, mënoo yor Sénégal. Xam ngeen ne bu ngeen di jiiñ ay Abbas Fall sàcc ak ay Bassirou Kébé sàcc, sàcc bu mag baa nga biir palais, moom mu yor caisse noire am, da ci joxe ay jabaram ñuy wan, di ci jox ay famille am ñuy wan, di ci tabax ay kër njagañaaw, di ko tabaxal ndeyam ak baayam te amuñu ko woon, di étage di yëkkati. Kooku mooy sàcc bu mag bi.
Sàcckat ba ma nga biir palais, yor caisse noire di alalu askan bi, nit ñi di dee ak xiif, nit ñi di dee ak mar, ay intervention yu war a ñuy ket ci réseau yi pour faj xale bi, dañ ko war a opérer wala dañoo war a opérer bëtu kii, ñuy jël alalu askan bi di ko wan. Kooku mooy sàcc bu mag bi. Kon sàcc bu mag bi nag moom warut a wax sàcc yu ndaw yi dara, ndax moom mooy bàyyu sàcc yi. Dama ne da ngeen a war a tëj seen gat, ngeen noppi yéen.